Allazi yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar li hikamin baaligatin wa asraar. Wassalaatu wassalaam ala alfaatihi alxaatim naasir alhaadi ila siraatillahi almustaqim wa ala alihi wa ashaabihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Wa baad, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yow Borom bi subhaanahu wa taala, ñun say jaam képp yem ci, ànd ak suñu moromi jaam, dellu gàpparu ci biir benn say néeg ci kaw suuf si, di la delluwaat njukkal, yow Yàlla. Bés bi muy fii, muy feneen ci ay goxi àddina yu fasantiku, am na ñu ko teewe woon daaw, ñu ànd caag ñoom. Ren ñun ñu dellu teewewaat ko, ñooñu wuute te defuñu dara Yàlla. Am na ñu ko fekkee woon, Yàlla xañ na leen ren ñu fekkee ko, muy fii muy feneen. Ñu ngi ci biir bàmmeel yi tey jàkkaarloo seen boroom. Yàlla na Yàlla dottil yërmande seen kaw. Ñun fekkee woon nañ ko daaw, dellu fekkee ko ren. Ñu ngi ñaan ci Borom bi subhaanahu wa taala, xaaj bu jëm déwén, Yàlla nañ ci Yàlla boole, ya rabbi. Yow Yàlla, ñu ngi lay bàkk, di la kañ, di la jiin, di sukkaat sa kanamu màgg bi, naan yow Yàlla dong yaay buur, yaay boroom, yaay ki mun, yaay boroom sañ-sañ. Loo dogu mu nekk, yow azza wa jalla. Ñu ngi ñaan say teraanga, say xéewal, Yàlla bu mu dakk mukk di walangaan ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad moomu nga xam ne jamono musta dikkee lu mel ni moom, te daa iman wa abadan jamono dootul dikkeeti ku mel ni moom. Soof na Yàlla ku mel ni Muhammad di amaat, waaye xewwi na ca Yàlla ku mel ni Muhammad di amaat sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquuti bayna al hajar. Jëmmu zahiram bi nit la ni ñun, waaye boo ne Muhammad ne keneen, dafa mel ni nga jël benn jama sànni ko ci biir ay xeer. La la xeer képp la yem ci kii jama, kenn dong la, mooy Seydina Muhammad. Ku yéeg ci moom nga jaari, ku joti moo la tingoom, ku sotti moo la defar, ku am moo la may. Sallallahu alayhi wa sallam. Maqaamam yu kawe yooyele, Yàlla bu mu dakk mukk, muy suñu ndono, muy suñu sédd, bekkar ñuy dajak Borom bi yowmal qiyaamati. Yàlla na Yàlla def loola. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi, soxla yeeg sémb yi, Yàlla na Yàlla sotal lépp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku baax ki li mu wax di Oustaz Omar Ibrahim Ndiaye, Yàlla na Yàlla yokk teraangaam. Ni mu defee baraatul istihlaal ci ni Oustaz Idris doon jàngee Alquran bi, te mooy harisun aleykum bil mu'minina raufun rahimun. Yëngu-yëngu bi yëpp lii dong la. Saa su nekk ñu ngi dajale ay doomi aadama. Buy bésu Badar ñu dajale doomi aadama yi, buy Laylatul Qadr ñu dajale doomi aadama yi, nisfu Shaaban, kasu Rajab, événement bu xew ci diina Islam, du ñu bàyyi benn échappé, du ñu bàyyi benn rëcc. Foog ñu dajale benn nit, ñaari nit, ñuqi ñaq, jottali baatu Yàlla, jottali baatu Seydina Muhammad. Du ngistal, du wut tur, du xëcc maqaama, du wit dayo. Wiraasa Muhammad la, harisun aleykum. Xër gu ëpp gi yonent Yàlla Muhammad xëroon ci xeetam.
Xër gu ëpp, xër gu dem dayoo, xër gu fës a fës bu nekkoon ci dënn Seydina Muhammad jëm ci xeetam. Kenn ku nekk sa ndono nu mu toll ci yonent bi rek, mbiru doomi aadama yi noonu la lay suuxale. Man mii day sama sago kenn du réer, sama sago kenn du sanku, sama sago kenn du làmbatu da ngay daj, sama sago looy wax danga koy teg fu wér, sama sago ummatu Muhammad dañuy raw te rawle, dañuy mucc te muccule. Kon harisun aleykum bil mu'minin raufun rahimun. Misaal bu gàtt, maa ngi jot fan yi lu ma neex lool ci ku baax ki nekkoon jamono te deñul jamono, ndax nitu Yàlla du faatu, nitu Yàlla du dee, dafay wéeru rek. Di Cheikh Maulana Alxaji Abdul Aziz Sy, yal na Yàlla taas ci barkeem, nga xam ne kaamilu alquran bu doon dox ci kaw suuf la, sunnay Seydina Muhammad bu doon dox ci kaw suuf si la. Nee nañu dem na ba bésam bu mujj, dara desul, mu ngi bëgg ak yenn àddina wuyu ji boroomam. Mu daal di woo ku koy bindal na jëlal kayit ak bic nga ñëw, dama bëgg a bind dara ci soleil Casamance ngir jàmm dellu foofale, bennoon dellu foofale, nit ñi dund ci salaam bekkere ñuy dajeek rabbuhum salaam. Seetal dem ba dara desu la, yaa ngi bëgg a génn jamono, dara desew la, yaa ngi bëgg a bàyyi kaw suuf si wàcc ci ron suuf. Dem ba dara deselu la, da nga bëgg a tàggu jaam yi dem jàkkaarloog borom jaam yi. Ba tey mbiru ummatu Muhammad di la suuxal, yégoo métit, yégoo coonoy sukuraat. Maa ngi jéggalu ci waxin bi, waaye nga woolu borom kayit, borom big, ne ko bindal ma, dama bëgg a wax ci ay buy tàkk, ma seet nu ma koy fayee. Yàlla nañ ko Yàlla fayal ya rabbi. Lii mooy harisun aleykum bil mu'minina rauful rahimun. Jullit, mbiru jullit daf ko war a yitteel. Waroo nelaw ba yandoor fekk jullit yi xañ lañ leen nelaw. Waroo lekk ba màndi, waroo lekk ba regg fekk jullit yaa ngi xiif. Waroo naan ba màndi fekk ummatu Muhammad ñu ngi mar. Yow am nga foo fajoo, mun nga paas dem bitim réew faju, faj sa njaboot. Am na koo xam ne fii ak Kaolack sax amul paasam, may ko lu mu fajoo ci fa mu nekk. Kii jàngul, mi ngi jéem a jàng te fa ñuy jàngee mënu faa yegg, sosal ko fu ko jegeñ nu muy jàngee ba bu ëllëgee mu bañ a réer. Kon coow li, coow li, ndaje yu bari yi, conférence yi, waxtaan yi, jubluwuñu ci dara bu dul baraatul istihlaal bi. Li mu wax mooy harisun aleykum bil mu'minina raufun rahimun. Yàlla na Yàlla déggaloo Yàlla bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di njëkk a ziyaare balaa may dugg ci solo si, di bëgg a jëfandikoo li Yàlla jëfandikoo woon, mooy Yàlla dafa tudd ñépp di malayka yi ci Alquran, mu mbëmbëstan leen, dellu sempi tudd Jibril, waaye sempi tudd Mikail. Kon jotaay gi maa ngi yebal ziyaare, di yebal nuyoo, di yebal sama tatagal ak sama sargal ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ñu nekk ci kaw suufas Yàlla si, penku, sow, bët saalum, bët gànnaar. Maa ngi ziyaare mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sukk di raam, di saafonteeg yow, di la masawu coono te di la ñaanal jàmm ak xéewal. Di ziyaare ñi ma bokkal sëriñ bi, bàyyiwuma kenn ci njobooti sëñ bi, muy ñu góor ñi, muy ñu jigéen ñi, xeebuma kenn, xeebaluma kenn. Maa ngi ñaan martabay sëñ bi Yàlla na gunge leen yaa rabbi Yàlla. Di ziyaare xarit yi, am di jàmm yi, soppe yi, wóllëre yi, dëkkandoo yi, jëflandoo yi, bàyyiwuma kenn, kenn ku nekk maa ngi lay ziyaare, di la nemmeeku, di la ñaanal Yàlla na nga rawle àddina waaye la rawle àllaaxira. Yàlla defal ñu ñun ñëpp xasanatan fi dunya Wa hasanatan fil axira wa qina azaban naar. Suñu bés bi di yowmu Ashura, jaadu woon na jàkka bu nekk, jumaa bu nekk, ummatu Muhammad daje ngir màggal bés bi, ngir bés bi mooy bés bi njëkk a am ci mbindab Yàlla. Bés bi njëkk a am ci mbindab Yàlla, ñu tuddee ko bés yawmun, bés bii la tollaloon muy yowmu Ashura. Damay faral di naan Yàlla kenn la, benn la, lenn la. Yàlla kenn la, benn la, lenn la. Muy azalul awwal, al azalu taani, al azalu taalit. Azal bu njëkk ba ahadiya la, azalu ñaareel bi wahdatu la, azalu ñetteel ba waahidiya la. Azalul awwal kenn amu ca cër, kenn xamu ca. Haahuut la, laahuut la, tajalli zaatihi li zaatihi, mooy nekkuk Yàlla di nekk, laa ilaha illa hu. Jaam du yeewu ba yeewuteem jël Yàlla. Laa ya'rifu llaha illa Allaha. Ba dara dul dara, fu mu, nu mu, naka, booba yi yépp amul. Kaana Allahu wala shay'a ma'ahu. Xam-xamu nit du ca yegg, njàccaaru nit du ca yegg, yeewu tey doomi Adama du ca yegg. Yàlla gi jolleem gi mu jolli woon, jëmmam ji ci jëmmam ja, haahut ak laahut feeñ, muy zaatul ilaah, muy ahadiya di azalul awwal. Ila ma sha Allah, bi lu soobee Yàlla. Yàlla andi azalu taani, azalu ñaareel bi, muy wahdatu, mu feeñal ci alxaqiqatu almuhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nangu ak ñàkk nangu moo yem. Boo ne Yàlla kenn teguwul bu lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doowul malakun muqarrabun, doowul nabi mursalun, amul kenn. Booba arash amul, kursi amul, mustawan amul, lawhul mahfuz amul, xalam amul, asamaan amul, suuf amul, mbindaafoon amul. Azalul awwal muy zaatul ilaah, azalu taani muy alxaqiqatul muhammadiya di alwahdatu. Ila ma sha Allah, beli soob Yàlla mu soog a andi al azalu salis muy alwahidiya. Mbindee fi keroog la ñu feeñee, mu toll ak bés bi, te mooy yowmu Ashura, mooy bésu Tamxarit. Ca la Yàlla feqee alxaqiqatul muhammadiya, ca la ne tàcc alxaqiqatul muhammadiya. Moo tax nga dégg ñu naan tam ñarit, lépp bokk na ñaret rek, tam ñarit. Moo tax nga dégg ci bambara yi, bés bi ñoom ñu ngi koy tuddee jommene, jommene, bés bi jaam yi takkee. Waxuma tàkk safara, tàkk ci waxin. Diw bitigam ba tàkk na tey de, dogul safara de, bari na marchandise la bëgg a wax. Examen bi day diw tàkk na ci, ndeke moo raw ci examen ba. Muy baat yoo xam ne dafa rot si ci biir wolof, waaye cosaanam doowul wolof, waaye yeneen làkk la. Mooy di ma loon leeral sànq, boo demee ci bambara yi, bambara dafay làkk bu yàgg lool. Soose bambara la, Mandinka bambara la, jula bambara la. Dafa yaatu te dafa yàgg. Bés bii ñoom amal nañ ko tur, waaye ñu tuddee ko Jom Mene. Jon ci bambara mooy jaam yi, mene mooy tàkk, bés bi jaam yi tàkk, bés bi nga xam ne biddiw yi ci lañu feeñ, montagne yi ci lañu feeñ, planète yi ci lañu feeñ, ndox ci la feeñ, géej yi, deq yi, garab yi, malayka yi, ci la mbind feeñee, ñu tuddee ko Jom Mene, bés bi nga xam ne jaam yépp ci lañu tàkk jóge ci xaqiqatu al muhammadiya. Mu toll ak bés bi ñu tuddee ko Ashura. Kon tam xarit baat bu dikk ci wolof la, waaye cosaanam dafa doon baati démb maam yu yàgg ya, loo xam ne ay téeméeri téeméeri junni jamono la. Kon bés bi Yàlla moo ko jagle ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu war a feeñ fàng. Waaye baat bi, bés bi mooy bés bi njëkk a xew ci mbindab Yàlla. Kon bés bu tedd la, bés bu mag la, bés bu yiw la, bés bu ñu war a delloo gëddëm la. Waaye du bés goo xam ne bésu caaxaan la, bésu càngarte la, bésu puukare la. Ni ko ustaas waxee, tey nañ ne tamxarit mooy togg cere, sotti ci bool bi ba mu fees tepp, sotti ci ndawal ba doo gis cere ji, sànni lu nekk ci kaw, ngay ñaag di waraax rek, di ñaag di waraax rek, ba sa biir ne dunga, nga naan meew. Góor ñi sol mbubbu jigéen, jigéen ñi sol mbubbu góor, yore ay pot di tëgg, di wëndeelu ci mbedd yi, ñu foog ne lii la. Ah, déedéet. Bés bii bés la, bés goo xam ne mooy njël benn bésu borom bi subhaanahu wa taala di Ashura. Kon am na ci làkk bu nekk li ngay làkk fekk danga koo jéggi, du sa làkk bopp. Tey jii ku ñu ne ustaas du baatu arab, da ngeen ne déedéet, lan moo tax ustaas du doon baatu arab? Fekk ustaas baatu faris la. Lii bind naa ci téere bu yaatu, maa ngi ñaan yal na ko Yàlla feeñal ngeen jot ci. Waaye dana am lu ma ci tudd. Li ma koy tuddloo it mooy àlloo bu gàttee rek borom werantekat lay doon. Waaye tuuti ma nettali ci, nee nañu arab mooy sang làkk yi, te arab ci boppam boo ko xaajoon juróom-ñaari pàcc da nga fekk ñett yépp yeneen làkk yu ko gane si la, dafa gane ji des foofa la. Da nga gis baati ustaaz. Ustaaz du baatu arab, Perse yi ñoo ko doon làkk, mooy waa Iran. Waaye tey jii ana kan moo ko mën a génne ci arab? Kenn mënu ko génne. Tukki na, lang na, delluwaatul. Baati dustuur bii firi constitution ci arab, baatu iranien la. Jawhar bii firi ngalam du baatu arab, baatu Iran la. Barnaamij bii firi programme du arab, te arab daf koy làkk. Programme ci arab mooy barnaamij, te baatu iranien la. Xaliij bii firi golfe du arab, perse la. Bustaan bii firi tool, bustaan. Daftar bii firi registre. Burhaan bii firi lay. Ustuwaana bii firi disque. Fulful. Dukkaan bii firi bitik. Simsaar bii firi teefanke. Lii lépp benn ci du baatu arab, waaye lépp waa Iran ñoo ko doon làkk. Tey mu toxu di baatu arab ba alquran dikk na ci yenn ci baat yooyu mu jaar ci.
Quraanan arabiyan. Ba Alquran di wàcc, fekk làkk yooyu dafa yegg si ba pare, ba arab di ko jëfandikoo, amul leneen lu ko wuutu. Alquran wax ak ñoom ci loolu le: wa xaatibi naasa bi qadri uqulihim, wa xaatibi naasa bi qadri fuhumihim. Da nga dégg ñuy naan xunbula, mooy bomb ci arab, wala ñu naan damra, mooy timbre fiscal ci arab, wala baaruut bii firi mëqadoom, puudar bi ñuy def ci mëqadoom muy tàkk. Lii lépp du arab, baatu turc la. Xarbu bii firi xeex, jaasus bii firi agent secret, usbu bii firi semaine, majalla bii firi revue, jannatu bii firi aljana, rasif bii firi trottoir, ruux bii firi bakkan, tilmise bii firi élève, zaman bii firi jamono, zawiya bii firi koñ, zeyt bii firi diwlin, safina bii firi bato, majd. Lii lépp ay baat la yoo xam ne du arab, waaye suryaan la, mooy làkk bi Seydina Ibrahima doon làkk, alayhi salaam. Dirham bi firi dërëm, falsafa bi firi philosophie, iqlim bi firi région, xalifa bi firi kii wuutu, xalifa général nangam, Iblis, Injil, Firdaws. Lii lépp ay baat la yoo xam ne mi ngi bawoo ci Yunaan, mooy xeet bi ñu tuddee grec. Da nga dégg arab naan secrétaire, wala ne barlamaan, batata, bourgeoisie, tonne. Lii lépp français la, du arab. Lii buñ ko toppee dina jël lu yàgg lool. Lii bëgg a waxal doomi aadama yi, baatu tam xarit du baati wolof, dafa ñëw lang ci wolof yi, waaye baat bu yàgg la. Tekkeem yaatu na. Bés bi nga xam ne ci la Yàlla fett alxaqiqatul muhammadiya, jaam yi génn. Léegi boo demee marché nga ne dama soxla gerte gu ñu nàkk, doo ko mus a gis. Waaye boo ne tiga dege laa soxla rek, ñu war la ko. Te tiga mooy gerte ci bambara, dege mooy nàkk ci bambara, gerte gu ñu nàkk. Waaye léegi doon na wolof ba munoo ko wutal beneen baat bu dul boobale. Ah, kon tam xarit na ngeen téye ne du baati wolof, waaye baat bu yàgg démb la. Li muy tekki mooy li ma doon wax ni feeñuk mboolem jëmm yi, ya nekkee kaw ak ya nekk ci suuf, ci xaqiqatul muhammadiya. Baat bi loolu lay tekki. Ba Yàlla bindee jëmm yi, mu taxawal jëmmu Seydina Adama alayhi salaam. Bakkan yépp yéeg ci naka melentaan, naka xorondom. Li faree ndeyjoori Aadama yépp góor la, li faree càmmoñu Aadama lépp jigéen la. Ci la Yàlla soog a waxee baatam boobu nga xam ne muy siru baab yi nekk ci basmala: alastu bi rabbikum. Neewul alastu bi ilahikum, dafa ne alastu bi rabbikum. Baa la Yàlla andi, muy siru nuqtatul intilaaq, siru nuqtatul intilaaq, wala nga ne an nuqta al markaziya. Tomb boobu la Yàlla njëkk andi, mooy tomb bu nekk ci bismillahi. Doo gis baat am alif bu dul baatu basmala bi. Tomb bu nekk ci bismillahi mooy benn baa bi am alif ci kawam, te alif boobale mooy aliful wusul ilal xaqiqatul muhammadiya. Kenn du yegg ci Yàlla budul nga jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Yàlla ne alastu bi rabbikum, wax na ko ba ñetti yoon. Lan la jaam yi tontu? Balee, ñoom it baa la ñu andi. Balee, ahankay, yaay suñu boroom, yow rek yaay Yàlla, ku dul yow du Yàlla. Yàlla baa la wax ak ñoom, ñoom baa lañ ko tontoo. Mooy an nuqtatu al markaziya wala nuqtatul intilaq. Ci la jaam yi commencé di gongeeku. Ki njëkk a wuyu keroog mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Xaadimu Rasul di Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba, yal na Yàlla taas ci barkeem, muy sagu bépp der gu ñuul, di sagu ummatu Muhammad, waaye di sagu réew mi. Mu ne: salli wa salliman ala man qad ajaaba bi bala yowma alastu awwala qabla zawi takallumi. Mu ne ki njëkk a tontu balaa keroog ba Yàlla laajee jaami, mu ne Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ne balaa ba ñetti yoon ñooy juddu ci lislaam, màgg ci lislaam, dee ci lislaam. Yàlla na fekk ci ñooñu lañ bokk. Am na ñu wuyu benn yoon, nangu ñoo wuyu, mooy ñuy juddu ci lislaam, màgg ci yéeféer, dee ci weddi Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ñoo xam ne ñett yépp waxuñu balaa, mooy ñuy juddu ci yéeféer, màgg ci yéeféer, dee ci yéeféer. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ñu wonoon balee noppi newaat balee, seen njëlbéen lislaam, seen digg weddi Yàlla, seen mujj ñu tuubaat nekk jullit. Am na ñu waxul ñaar yépp, mujj gi ñu ne balee, mooy ñuy juddu ci yéeféer, màgg ci yéeféer, tuub dugg ci lislaam, dee ci laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Dégg nañ ko. Tomb googale saa su nekk maa ngi bëgg leeral ko, waaye jotaay bi mayew ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waa Tuuba la, njabooti Xaadimu Rasul la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla fay la. Toogal, bàyyi ko mu toog fi, bàyyi leen ko mu yegg si. Njabooti Xaadimu Rasul la. Sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, moom sëñ Touba loolu la wax, loolu la seede. Sëñ Touba seedeem doy na seede. Kàdduy sëñ Touba rongo ñu gaynde la, bët du ko gis mu jig la, waxatuma loxo di ko laal di ko fomp. Te moom moo wax kàddu yooyu: salli wa salliman, salli wa salliman la andi. Yow Yàlla, say teraanga, say xéewal bu mu dakkati mukk ci Muhammad. Ala man qad ajaaba bi balaa, ki njëkka ne balaa, yow ma alastu awwala, kera ba Yàlla ne alastu bi rabbikum qabla zawi takallumi, balaa kenn di wax, Seydina Muhammad moo wax li. Borom Tuubaa moo seede loola le. Yàlla nañ ko Yàlla fayal ya rabbi. Ci la Yàlla ne nag nañu wonnante. Ci la ñi faree ndeyjoor ay góor lañu, ñi faree càmmoñ ay jigéen lañu. Ca gannaaw tamit ña faree ndeyjoor ay góor lañu, ña faree càmmoñ ay jigéen lañu. Ña wonnante ci kanam mooy ñiy jurante doom ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Nañ ci Yàlla boole. Ña wonnante ci gannaaw, ñooñu danañu meññ, waaye duñu doon ay doomu yoon, dañuy juddu ci àll bi rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Moo tax mbind jiitu na boroomam. Diw yàqal na ma, da nga narotoon a baaxle rek. Ah, diw yàqal na ma, da nga narotoon a baaxle rek. Mbind jiitu na boroomam. Ci la nit ñi tàmbalee wonnante. Nga wonn ñaar ñu wonn la, boo dikkee àddina ñaari doom ngay am. Nga wonn ñett ñu soog laa wonn, boo dikkee àddina ñett doom ngay am. Nga wonn 10 ñu soog laa wonn, boo dikkee àddina foog nga am 10 doom yooyu la. Balaa ngay wonn ñu wonn la, boo dikkee àddina doo amati doom, ndax wonnoo woon dara démb ca azal. Da nga faju ci sëriñ si, da nga dem ci docteur yi, da nga dugg fu nekk, doo am doom mukk, ndax balaa ngay wonn dara dañ la wonn. Kon yow doo am doo loo seqi. Ku sequl woon dara doo seqi dara. Ah, ci nii Yàlla takkal mbindee fi seeni martaba. Ñii ci safara la ñuy dund bu ñu génnee dee, ñii ci ndox la ñuy dund bu ñu ci génnee dee, ñii ci ngelaw la ñuy dund bu ñu ci génnee dee. Naka noonu Yàlla tàmbali na di seet lu jaamam bi li mu def ci ñoom, fan la toll ci ñoom, xam na ko, waaye foog mu feeñal ko. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, alaa ya'lam man xalaqa. Yàlla dara réeréw ko, waaye foog mu def nenn bi am lu mu feeñal. Ci la Yàlla ñëwee ci bakkanu Seydina Adama ne ko yaay kan? Alayhi salaam. Mu ne ana abul bashar, maay baayu mbindee fi. Yàlla ne ko dëgg la, waaye nit sa tagg jekkul ci sa làmmiñu bopp, toogal. Mu joxoñ Ibrahim ne ko yaay kan? Mu ne ko xalilu Rahman.
Mu ne ko dëgg la, waay toogal. Mu ñëw ci Muusa ne ko yaay kan? Mu ne ko kalimullahi, maay ki wax ak Yàlla. Mu ne ko toogal. Mu ñëw ci Suleymaan ne ko yaay kan? Mu ne ko malik Suleymaan, maa boole nguur ak ab yonant. Mu ne ko baax na, toogal. Mu ñëw ci Muhammad ne ko yaay kan? Mu ne ko Abdullahi. Waaw, subhaana zil mulki wal malakut. Mu ne ko ana Abdullahi, man maay jaamab Yàlla bi. Yàlla bég. Moo tax fu yonent di liggéeyal Yàlla liggéey yoo xam ne liggéey dootu ko gën a màggati, du jaar ci turam, Abdullahi la koy tuddee, Abdu rek. Fa awha ila abdihi ma awha lamma qaama Abdullahi, subhaana allazi asra bi abdihi rek. Waaw. Moo tax Yàlla daal di bég ne ko anta habibullahi. Ba mu ne mooy Abdullahi, Yàlla yéegal ko ne ko anta, yow Muhammad, habibullahi. Moo tax ba ko Maodo Malick di woy di wax bërëb boobu, mag ñépp wax nañ ci bés bi. Dafa ne ma xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa Seydi Mahmoud huwa al habibu. Bés boobu la Alxaji Malick joxoñ, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Nee na Yàlla deful dara ngir boppam, Muhammad rek la Yàlla cëroo, li ci des lépp mu cërale ko Habib, mooy xaritam ba, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla fayal. Ku liggéey ci Yàlla la, ku jeex ci Yàlla tàkk la, ku xamoon Yàlla la. Mi ngi tàmbali ci azalul awwal, ànd ak Seydina Muhammad ba ni mu duggee ci biir bàmmeel. Xilaas zahab, te nee nañ ba mu koy bind motul weer. Yàlla nañ Yàlla taas ci seen barke. Moo tax xale yi na ngeen moytu, mag ñi duñu moroom, mag ñi duñu moroom. Yéen ñi jàng elmul arut di xam woy bu damm ak woy bu wér, seetal ñaata téeméeru téeméer la mag ñi di woy ci ay bayit, doo ci fekk benn itaaw. Baat bu daanu rek, bu beneen daanoo, bu ñu niroo it duñu benn. Dem jàng am benn sagaro licence fële, wala benn sagaro maîtrise, wala DEA, wala licence, wala agrégation. Lu mag ñi wax nga ne mag ñi de dañoo fi ay jiitu, waaye gënu ñoon doon njàccaar, te ñoo la tingoom wala ñu tingoom sa maam ba mu yegg. Mag ñi tooke lañu, képp ku leen bàyyiwul da nga yàqule. Liñ fi bàyyi rek mooy li wér, du deñ bu mukk. Yal na Yàlla fay mag ñu baax ñooñu la. Kon bés boobu mooy tam xarit, bés boobu mooy Ashura. Moo tax Yàlla def Seydina Muhammad muy wasila. Kenn du yéeg bu dul nga jaar ci moom, kenn du dugg bu dul nga jaar ci moom, kenn du sottile bu dul nga jaar ci moom. Moo tax wasila munta ñàkk. Yaa ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhil wasila. Wasila dowul wird bi mu la jox rek. Ma ne gis naa ci ay téere ñu bind di diingat, waaye du ma deñ mukk di samp nit ki ci boppam jëmm wasila la. Man lam yakun lahu mawla fa sheytaanu mawlaahu. Képp ku amul sang Yàlla ak seytaan di sa sang. Képp ku amul kilifa, seytaane di sa kilifa. Jëlal yat bi nga dugg ci àll bi, da nga di dóor ay cokkeer ñuy daanu, da nga di dóor ay cokkeer ñuy daanu. Ñii cokkeer yi nga damm seen laaf, ñii nga damm seen tànk, ñii nga damm seen bopp, kenn du la wax dara. Waaye rombal benn cuuj ci buntu kër nga dóor kook yat mu soox, doo dem mukk lu nga wax lu tax nga dóor cuuj ga. Kii dafa am boroom, kale amul boroom. Kee njaay àll la, kii rabu kër la, dafa am boroom. Moo tax ma ne man lam yakun lahu mawla fa seytaanu mawlaahu. Képp ku amul kilifa nga wéeru ca moom, seytaane doon sa kilifa, doo ko war mukk. Moom dafa am fulla, daf lay war di la dawal rek. Seytaane du nangu nga war ko mukk, daf lay war di la dañal rek. Moo tax Yàlla ba muy tudd Muhammad mu ne qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kon Habib bi Maodo Malick woyoon, wa huwa al habibu, Yàlla habibu boobu la jël, baatu mahabbatu, baatu xubb ci la xaralee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam habib. Kon wasila munta ñàkk. Walaw Annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfarullaha wastaghfar lahumul rasulu la wajadullaha tawwaban rahiman. Ba gaaye bàyyee yoon, bu ñu ne woon nugum sa kanam, ñu jéggalu Yàlla, nga jéggalu leen Yàlla, Yàlla dina bàyyi lépp. Jaa'uka hayyan, jaa'uka mayitan, al ulama warasatul anbiya. Kon wasila mënta ñàkk ci dund gi. Ku ko ñàkk rek sa jëm waay jaaxal la. Wasilatul kubra mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi tànnu ñoon kenn topp ko bu dul Seydina Muhammad. Fa Alquran, sunnay Seydina Muhammad. Mag ñi ci lii la ñu judd, mag ñi ci lii la ñu yaroo, mag ñi ci lii la ñu génnee àddina. Seetal Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, yal na Yàlla taas ci barkeem ya rabbi. Mi ngi jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàkkaarloog moom laa wax, waxuma nelaw de. Mi ngi jàkkaarloog Seydina Muhammad naan ko: ataytuka sarxan summa kaxlan wa innani ataytuka shaykhan la yazaalu mutayyama. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba may perental, ba may liir, ba may tuut tànk, ba may waxambaane, ba may njikir, ba ma demee ba màgget bay sukkootu, nee na wutuma benn jëmuwaay bu dul ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne sama mbëggeelu dem mooy sama mbëggeelu tey, sa géej gi lab naa ci biir. Ataytuka sarxan summa kaxlan wa innani ataytuka shaykhan laa yazaalu mutayyama. Yal na Yàlla fay kii, kii moo leer ci xam-xam. Kon na ngeen repéré wu ci Seydina Muhammad, na ngeen jël référence ci Seydina Muhammad. Ku jaar ci moom da nga yegg, waaye ku jaarul ci moom doo yegg de. Képp ku yegg moo la yeggale, wala ku mu yeggale yeggale la. Yal na Yàlla fay Yàlla ya rabbi. Tam xarit, bés boobu Yàlla uññi na ci ay njàqare ci yonent yu bari. Yonent Yàlla Adama alayhi salaatu wassalaam, coonoom ga ca la dakkee. Giraawaali googu nga xam ne moo tegoon ci kawam, ci la ko Yàlla dakkale. Fataaba alayhi, Yàlla daal di ko jéggal lépp loo xam ne mus na ko toggoo, toppatu ko dara. Ci bésu Tamxarit la lii amoon. Waaye yonent Yàlla Idris moom alayhi salaam, moom mi nga xam ne moo njëkk a bind, jël xalima bind, moo njëkk a ñaw sol. Nga xam ne ñaar ñi lu am solo ci nit la. Mbubb génnee la nga ñàkk a lekkati rab, sa awra yëpp nekk ci biir. Jéng xam-xam ci xalima, kii ki ko njëkk a def mooy Seydina Idris alayhi salaam. Bisu Tamxarit la ko Yàlla mayoon martabam yu kawe yu rëy yooyule. Wa rafa'naahu makaanan aliyan. Dee leen di tontu, def may neex ngir yu bëree bëri. Danaa xam yéen ngi branché wu ci man, waaye danaa xam ne yéen li ma doon ñaan Yàlla mu def ko ci yéen, def na ko ci yéen. Bu ma tàmbalee ngeen yeggalil ma. Waaye maa ngi xalaat beneen bés, mooy bés dana jot ngeen gunge ma sama biir bàmmeel, da ngeen delsi ngeen tegaat sama kàddu yi, ngeen diggal seen kàddu ci biir. Dana doon lu neex ci seen xol. Mooy keroog ba sëñ bi di wax nangam ak nangam, ba mu yeggee ci aaya sangam, baat bii de sama baat la, lii daf may wéttali fi ma tëdd ci bàmmeel. Waaye incha Allah yéen seen bopp dafay doon lu neex ci yéen. Kon bu ma tàmbalee rek na ngeen yeggali, ay bés a ngi ñëw da ngeen soxla lii.
Mooy